Noonu la waa ji jàppee ci loxoy Xudar ngir dugg ak moom ci marché bi mën koo jaay. Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee, waa ji ànd ak Xudar ñi wër ci marché bi ngir mu war a jaay Xudar ngir jëm Yàlla gi mu ko wax, ba noppi mën caa jot wërsëg woo xam ne dina ci mën a goree moom waa ji. Noonu la wëree di wër ba am client koo xam ne nangu naa jënd Xudar. Kooku daal di jënd Xudar ci 500 dërëm. Bi mu jëndee Xudar ci 500 dërëm, waa ji daal di jël xaalis bi daal di dem. Xudar nag daal di nekk jaamu ki nga xam ne moo ko jënd. Xudar nag daal di nekk ab jaam. Noonu la ñu jëndee Xudar mu nekk ab jaam. Ki ko jënd daal di ko yëbbu këram, Xudar daal di fay nekk. Waaye Seydina Xudar nekk na kër waajooju nga xam ne mooy sangam bi moo ko jënd ab diir. Waa ji liggéeyloowu ko dara, maanaam waa ji mus sa liggéeyloo Xudar ne ko defal ma lii wala defal ma lële, te ku ne xam na ne ab jaam dañ koy liggéeyloo. Noonu Xudar daal di wax waa ji ni ko: "Waaw, yow lan moo tax nga jënd ma, ma nekk sab jaam, nga teg ma ci sa kër gi may lekk di naan te liggéeyloo ma, santoo ma dara?" Waa ji ne ko: "Man dey damaa gis ne dangaa nekk mag, moo tax daal may am ñeewanta ngir liggéeyloo la. Loolu daal moo tax nangu ma laa liggéeyloo, ndax damaa gis ne dangaa xaw a nekk mag." Noonu Seydina Xudar ne ko: "Loolu du ci dara, comme man sab jaam laa te danga maa jënd ci sa xaalis, li gën mooy nag ma liggéeyloo." Noonu waa ji daal di wax Seydina Xudar ne ko: "Waa, baax na. Léegi li ma lay njëkk sant mooy doj bee laa bëgg nga àndale ma ko, jëleel ma ko fii, yëbbul ma ko fële." Te doj woowu ko waa ji liggéeyloo pour mu àndale ko yëbbu ko fee nga xam ne fa la ko wax na ko fa yóbbu, doj boobu doj bu mag a mag la boo xam ne wax nañ ne juróom-ñaari waxambaane ñoo ko daan jàppoo diirub semaine ngir mën koo toxalee ci bërëb yóbbu ko ci bërëb. Waaye Seydina Xudar moom ci farloom ak ci góorgóorloom, ci benn waxtu la ko toxalee ci bërëb boobu yóbbu ko ci beneen bërëb bi nga xam ne moom la ko waa ji sant. Waaye wax nañ ne Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala moo ko yebalal malaayika bu ko jàppalee ngir mu mën a jël doj bi ci bërëb boobu yóbbu ko ci beneen bërëb ci diirub benn waxtu. Bi nga xamee ne sangam boobu ko jëndoon nag gis na Xudar toxalee doj woowu ci diir bu gaaw ak njàmbaar gu mat sëkk, waajooju dafa yéemu ci Xudar lool. Xudar def ko ab yéem lool, mu ne ko: "Yow de nit ku jàmbaare nga, li nga def nit lu baax la, lu rafet la, ndax sant la liggéey nga def ci sa yitte yépp ba liggéey ko ci noo xam ne sax kawe na sama njortu. Loolu jàmbaar ku jàmbaare rek moo koy def." Ci noonu nag Xudar daal di nekk kër sangam boobu di liggéey, lépp lu mu ko sant mu def ko. Xudar nekk fa di góorgóorlu ci jàmbaar, nekk fa di liggéey na mu waree, ba sangam bi benn bis muy wàcc ab yoon ngir dem tukki. Moom waajooju nga xam ne moo jënd Xudar, bi mu waajee yoon ngir tukki, daldi woo Xudar waxtaan ak moom ne ko: "Man de dama waaj aw yoon ngir tukki, waaye nag damaa gis ci yow ay jikko yu rafet, jikko yu baax, jikko yoo xam ne daal ku dëggu nga, ku jàmbaare nga. Jikko yooyu ma gis ci yow daal moo tax ma wóolu la ci sama njaboot. Bëgg naa la bàyyi sama kër nga wutuma fii ba ma dem ci tukki bi ba ñëw. Loolu daal mooy li nga xam ne moom laa lay dénk. Jarul ngay def dara, mën ngaa des ci kër gi rek, toog fi di ma sàmmal kër gi ba ma dem ba ñëw." Noonu Seydina Xudar ne ko: "Bëgg naa itam balaa ngaa dem nga sant ma liggéey boo xam ne dama la koy liggéeyal diirub ngay dem di ñëw, ndax danga maa jënd ci sa àq ngir ma liggéeyal la." Noonu waa ji ne ko: "Man de dama lay bañ a sonal rek." Xudar ne ko: "Déedéet, amul benn jafe-jafe, mën nga maa liggéeyloo loolu rek." Noonu nag waa ji daal di koy sant ay mool yoo xam ne ay moolu ban yoo xam ne daf koo sant ngir Xudar moolal ko ko. Leeral ko ci mool yi ne ko: "Mool bi tabax sàngam laa ci bëgg a tabax." Daal di koy wan plan wu tabax bi, ne ko: "Mool yi laa bëgg nga moolal ma ko ngir su ma ñëwee ma mën a jublu ci tabax boobu, ñu mën ma koo tabaxal." Noonu Xudar ne ko: "Waa, baax na." Noonu la sangam boobu demee ci tukkeem bi. Seydina Xudar des ci kër gi comme ni mu waree, ni mu ko ko santee mu defee ko nu kawe njortam, yoreel ko njabootam, yoreel ko itam lépp loo xam ne moomeelam bu mu ko dénkoon. Xudar di ko sàmmal nu raw noo xam ne su fi waaji nekkoon dana ko def. Noonu itam Xudar daal di jublu ci mool yooyu nga xam ne moom la ko waaji santoon, di ko mool, di ko mool, di ci yandu, def ci yitteem yépp ba mool yi teel a pere. Waaye bi mool yi pere taxul Xudar daal di bàyyi, dafa dem xool plan bi nga xam ne moom la ko waaj yi nattaloon, mu daal di jublu ci tabax bi. Noonu Seydina Xudar di ci sonn di tabax par benn. Bu demee ba sonn ba guddi, mu daal di noppalu. Bu nelawee ba xéwlu, su xëyaatee nekkaat ci.
Noonu la Seydina Xudar nekkee ci tabax boobu di ko góorgóorlu ba tabax bi pere, pere bu mucc ayib, tabax bu dëgër, tabax bu taaru. Noonu sangam boobu bi mu ñibbisee ci tukkeem bi, daldi gis li Xudar tabax, daldi ne ko: "Waaw, ana kat moo def jëf ju baax ji?" Xudar ne ko: "Lii de man sa jaam bi, man maa ko def." Mu ne ko: "Waaw, yow sant ma la woon mool kese, mool kese laa santoon, ba noppi wax la tabax bi ni mu ko bëggee, ngir su ma ñëwee man koo fay tabaxkat yi tabaxal ma ko. Waaye yow mool kese laa la santoon, nga ñëw tabaxal ma tabax bi." Noonu Seydina Xudar ne ko: "Danga maa jënd ngir ma liggéeyal la, te tabax bi ma sant itam muy loo xam ne lu ma mën la, ndax man mbirum tabax mën naa ko. Kon nag duma pertal sama temps ak àq ji nga xam ne moom nga ma jëndee, ma war laa liggéeyal te liggéeyuma la." Waa ji nag daal di yéemu Seydina Xudar lool, daal na ko: "Yow, dama bëgg nga wax ma yow la kan, ndax ni nga baaxee ak ni nga màndoo ak ni nga jàmbaaree ak ni nga fonkee sa diina, jikko yi ma gis ci yow, xam naa ne doo ab simple jaam kese. War nga maa leeral yow la kan." Noonu Xudar nangu koo leeral dara, waaye waa ji comme xam na ne Xudar jullit la, mu daal di ne ko: "Maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Yàlla sa borom nga wax ma yow la kan." Bi mu ko waxee loolu nag, Xudar ne ko: "Ñaan gi nga ma ñaan ngir jëmmi Yàlla de moo ma dugaloon ci njaam gii ma nekk nii, ndax nag dañu ma ñaanoon ngir jëmmi Yàlla, dafa am ku ma ñaanoon ngir jëmmi Yàlla, ma jox ko lenn ci alal ju mu soxla woon ngir mën cee jotee boppam, mën a gore, nekk ab gor, bañ a nekkati jaam. Bi mu ko ñaanee yoruma ko, waaye mu ñaan ma ko ngir jëmmi Yàlla, te loolu kenn du ko gàntal. Moo tax nag comme ñaan na ma ngir jëmmi Yàlla te awma lu ma ko jox, ma jox ko sama jëmm ngir mu jaay ma, ma nekk ab jaam, moom mu mën a jot boppam, ma def ko ngir jëmmi Yàlla." Mu ne ko: "Ñaan googu ma ñaanoon itam, yow moom nga ma ñaanaat ngir ma wax la man maay kan, man maay Xudar." Mu ne ko: "Bokk na ci sama xam-xam bi ma Yàlla xamal, mooy képp ku la ñaan ngir jëmmi Yàlla te nga mën ko te defoo ko, su ëllëg bis pencee di nga taxaw ci kanamu sunu boroom, sa yaram ne dungu, doo dese aw der, doo dese aw yàpp, ay yax kese ngay doon, ndax kersa, ndax loolu ñaaw gi mu ñaaw, nit ñaan la ngir jëm Yàlla nga yor ko te joxoo ko." Ci noonu nag waajooju daldi jooy, daldi sukk ci ron Xudar, daldi jël ay loxoom daldi koy fóon, daldi barkeelu ci moom, daldi ne ko: "Jotale naa la sama ndey ak sama baay. Yow day fitna ji nga xam ne teg naa la ko di la liggéeyloo day, wax dëgg su ma xamoon ne yow la duma ko def." Daldi jooy, daldi tuub ci kanam Xudar, daldi ne ko: "Lépp loo xam ne yor naa ko ci alal ak sama njaboot ak lépp lu ma am, xoolal lu la neex nga def ko ci, bu la neexee jël lépp, bu la neexee lu la neex def ko ci. Na la wér ne bis ni tey ñu ñëpp yaa ñu moom." Noonu la waa ji daldi jébbaloo ci loxoy Xudar. Noonu nag waa ji daldi wax Xudar ne ko: "Bu la neexee itam ma bàyyi la nga dem doxi sa yitte, waaye na la wér ne man sab taalibe laa." Noonu waa ji daldi tuub, daldi dugg ci li diine Yàlla ji, ndax waa ji ab yéefar la woon, waaye dafa mujjee tuub dugg ci diine Yàlla ji moom ak njabootam. Noonu Seydina Xudar ne ko: "Li ngay wax yépp day dëgg la, waaye man sama warteef la woon, ndax comme jaam laa woon, dañ maa jaayoon te Yàlla rek tax, damaa war a liggéeyal sama sang." Xudar ne ko: "Man nga bàyyi ma nag ma dem sama yitte moo may gënal, ndax ma mën a dem ci samay jaamu Yàlla ya ma daan def, ma continuer ko." Noonu nag waa ji daal di yëkkati 800 daal di koy jox Xudar. 800 dërëm la yëkkati daal di koy jox Xudar. Noonu sunu borom daal di wax yu Xudar ne ko: "Musal naa la ci ak njaam, ndax léegi nekkatoo jaam. Te itam waa ji nga xam ne ab yéefar la woon, ci sa loxo laa ko jaarale, ci sa mbir mi la jaaree ba tuub dugg ci diina ji." Mu ne ko: "Te itam 400 yi ñu la jaayee woon, multiplier naa ko, maanaam def naa ko muy 800 dërëm. Kon kenn du sonn ci man, kenn du def ngir man ba noppi di perte. Képp koo xam ne def na ngir Yàlla rek doo perte." Noonu la Xudar muccee nekk ab sang ci kanamu sang boobu ko jëndoon mu nekk ab jaamam, ginnaaw bi Xudar nangoo nekk ab jaam ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rekk tax.
Sëriñ Modou Diaka Ndiaye di boroom xam-xam bu mag ci wàllu seet ak listixaar. Day def listixaar en distance, seet en distance, wax la ci say mbir lu leer te wóor, nga ciy teg sa bët. Loolu moom ñépp mànkoo ne ñi amu ci moroom. Jigéen ji taxaw mënta am doom ak yow mi nekk bitim réew te ay këyit jafe la lool, cat daf laa sonal, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Jokkoowal ak Sëriñ Modou Diaka Ndiaye, incha Allah doo ko réccu benn yoon. Ku jàmbaare la te xam-xam daf cee nangoo sonn lool. Ginnaaw Touba day dem ci sous-région yi fu mel ni Inde ak Malaisie ak dëkk yu bari ngir yokk xam-xamam. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 78 178 03 03. Ak Serigne Modou Diaka Ndiaye, aajo yépp day faju. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali woon ba tey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettaliwaat na xissa bu yéeme ci mbirum Xudar. Ndax moom sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali ne jamono bi nga xam ne moo ngi rañaani, ne jamono bi nga xamee ne maa ngi rañaani, ñi may yóbbu ci asamaan yi, may dem ci asamaan yu kawe yi, jamono boo xam ne maa ngi yéeg ci fas wi di alburaax ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam, ñu romb asamaan yu bari, mbir yu yéeme ñu romb ko. Ci noonu itam lañ rombee benn asamaaw soo xam ne bi ñu fay romb, xet gu neex daf ñoo xeeñ. Nee na mu laaj Seydina Jibril na ko: "Waaw, xet gu neex ci ana lan moo ko waral?" Noonu Seydina Jibril daal di koy nettalil histoire bi, ne ko dafa amoon ab buur ci jamono yu njëkk ya. Buur boobu dafa amoon doxalin wu rafet digganteem ak ay nitam. Maanaam moom buur boobu nekkul woon ab jullit, gëmul woon Yàlla, waaye teewul itam dafa nekkoon ku laabiroon digganteem ak ay nitam. Yàlla mayoon ko benn doom rek, muy doom bu góor, te doom bu góor boobu mooy Xudar. Doom bu góor boobu bi mu juddoo, baayam bëgg ko lool. Moom doom bu góor boobu di Xudar, baayam yóbbu ko ci benn jàngalekat boo xam ne ci seen aada daf daan jàngale di yare. Ñu yóbbu ko fa ngir muy jàngal Xudar di ko yar. Xudar nag moom jamono yooyu moo ngi nekk xale bu ndaw. Saa bu xëyee day dem kër jàngalekat boobu, su wàccee ñibbisi ci pale baayam bi. Waaye ci diggante kër jàngalekat bi ak kër baayam dafa daan romb benn montagne boo xam ne benn góor goo xam ne jaamukatu Yàlla la, di boroom xam-xam bu mag, moo nekkoon foofu. Waaye Seydina Xudar li muy nekk nekk xale, saa bu rombee góor googu day yéemu ci moom lool. Góor gi seetlu Xudar jikko yu rafet yi mu am ak xemmem gi mu ko xemmem ak cofeel gi mu am ci moom, ba tax góor googu nangul ko li mu nangulul ñu bari. Mooy moom Xudar li muy nekk nekk xale dafay ñëw di toog ci keppaaru góor googu, góor googu di ko jàngal lu bari ci wàllu diina, ba noppi di ko wan lu bari ci ay jikko yu rafet. Xudar tàmm góor googu, mbirum góor googu neex ko, yéem ko, ba tax na ci góor googu rek lay nekk. Saa bu jàng jee, saa bu xëyee tàggu baayam jàngi, léegi mu dem ci yarekat bi nga xam ne fa la ko baayam yóbbu woon, waaye day dem ci góor googu. Léegi nag yarekat bi moom bu gisul Xudar day jàpp ne Xudar moo ngi kër baayam, waaye baayam itam jàpp ne Xudar moo ngi ci kër jàngalekat bi, fekk ci góor googu lay nekk. Xudar nekk na ci góor googu ab diir ba jël jikko yu bari ci moom. Diir boobu Seydina Xudar nekkee xale di jaabante diggante kër baayam ak kër góor googu, nga xam ne jàngalekat bi day yaakaar ne Xudar ñëwatul, moo ngi kër baayam, baayam itam yaakaar ne moo ngi ci jàngalekat bi te fekk ci góor googu la nekk. Noonu la ci Xudar nekkee ba màgg ci, waaye jël na jikko yu bari ak xam-xam bu bari ci góor googu mu nekkoon. Loolu nag tax na moom Xudar nekkul woon yéefar comme baayam, dafa nekkoon jullit, gëm Yàlla ba noppi xam mbirum Yàlla. Loolu taxoon na dëkkam bi nga xam ne mooy dëkk baayam, baayam nekk fa buur, nga xam ne waa dëkk bi li ëpp ci ñoom ay yéefar lañ, waaye moom Xudar ku gindeeku la, nekkul yéefar, ab jullit la, boole kook am jikko yu rafet ak xam-xam bu bari. Waaye loolu yépp nag daf koy nëbb baayam, baayam xamu ci dara. Fii la ñu yem ak yéen ci épisode 4 bi, ñu jox leen dig daje épisode 5 bii di ñëw, incha Allah rabbi, lu yàggul dara. Ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen ñaanal ndogu jàmm, kooru jàmm.
CN Production, le grand et le meilleur site internet islamique au Sénégal. CN Production vous souhaite un bon ramadan.
Seen Production moo leen di ñaanal kooru jàmm.